Ab ministre, ab directeur général boo xam ne ñun ñoo koy fay, dafa war a am droit de réserve. Nga nekk journaliste yor Soleil di farfarloo, di utiliser média ni da ngay dàq nit ak di fal ay nit, te li ngay wax xamoo ci dara, lépp ay kàcc la. Macky Sall comme dafa dàq ñeneen, yaa xam mbay nee ko Cissé Lo nee na na ko dàq, mbaa lu ñu dégg ëllëg man la, na jóge foofu, amu fa place.
Une société privée moo koy fay. Ngay taxaw di wax yóbbante naa la ci président Macky Sall na dàq yaa xam. Yow di su fekkee waxuñ la sa côté.
Nee na bu le président dàqul, lu ñu gis moom la.
Waxuma côté. Day wax, gis nga Moustapha Cissé Lo day wax coow lii, xam nga lan la def? Yàkkamti génn si.
Comment ça?
Mais parce que xam na ni man su ma dofee wala ma négligent wala lenn, man j'ai 25 ans de carrière dans la presse.
Nit bu dee day attaqué, ñu lay fay ci sunu ara, nga fekk vice président assemblée, président parlement boo xam ne dañ ko félicité ndax liggéeyam, et puis cour de justice de la CEDEAO lañ koy yóbbu ndax dañuy surfacturé. Man ordonnateur la, duma dama délégué samay pouvoir, dafa am contrôle interne, ñi xam CEDEAO xam nañ ko. J'ai été félicité par l'auditeur général. Contrôle interne bi mënoo jàllale benn facture bu ñu vérifié wul ndax dañ koy bloqué. Nga toog di wax loo xam ne xamoo ko.
Du ma dof, man du ma ñëw di wax loo xam ne wuuruma wala dañ ma déere. Xam na ne li ma wax yépp, mais moom ci boppam am na ñoo xam ne woo na leen, ñooñu ni ko mais saa waay yaa xam li mu wax.
Mais woo leen pour.
Mais parce que mais woo na leen pour wax parce que dafa tiit, dafa defoon mbir yi du génn.
Il faut être clair. Woo leen
Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi nga xamante ne nii yéenay suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Te nag dañuy wax ci situation politique bu Sénégal ci nu mu gën a yaatoo, wax ci yenn aspects yi nga xamante ne nii xew na ci réew mi ba si weesu. Dinañ wax ci mouvance présidentielle bi ak xëccoo yi nga xam ni am na entre ay militants APR, maanaam fu ñu nguuru Macky Sall bëgg yóbbu, ay problème yuy xew seen biir parti, far nag problème yooyee nar a répercuté wu, maanaam am njeexital ci réew mi ni muy doxee. Ñun ñëpp dégg nañ weccoonte ay kàddu yu dox diggante Yakham Mbaye ak Moustapha Cissé Lo ci ay affaire semence yoo xamante ne nii dañ ko séddale woon, ku ci nekk di tontu jëmale sa morom. Daañ ci dellu si ci mbir yooyu nga xam ni ku ko seetlu di nga xam ni ay délinquants yu mag ñoo jiite réew mi, maanaam dafa am benn parti ci askan wi buy profité wu ci yenn avantage yi, ña ca des nag di dee ak tumuranke. Coow yooyu nag am biir APR nar doon ëllëg porox ndoll pour Macky Sall ne biir APR déggoowuñu pour am benn candidat. Loolu di ab njort, parce que ku jàngat APR ni muy doxee actuellement di nga xam ni parewuñu pour tànn keneen ku dul Macky Sall pour jëm ci élection yi 2024 yi. Maanaam kenn du nangu sa morom jiite la, te loolu mi ngi feeñ ci seen doxalin, mi ngi feeñ ci tamante dëmb gi nga xamante ne nii nekkee nañ ko bis bu nekk, chaque jour ku ci nekk di def ay révélation, di yàq sa deru morom, di sulli ay mbóot yoo xamante ni amaana yooyu rek la askan wi yëg, mais am na yeneen yu gën a garaaw yoo xamante ni mi ngi xew ci biir nguur gi, ñuy def seeni dil di sàcc alalu askan wi. Tey nag pour des problèmes personnels ku ci nekk di weer sa morom, ku ci nekk di def loo xamante ni amaana la ci jublu mooy wut lu neex Macky Sall, alors que finalement ñenn kese ñoo ci loru, muy askan wi nga xamante ni ñi ngi lañ bët loolee lépp ci seen ginnaaw te ñoom yëguñ li xew. Yenn avantage yi nga xamante ni ñoom lañ ko waroon jagleel, ñenn ci askan wi ñoo ciy profito, muy nguur gi fi nekk. Dañ koy tàmbalee ci coowu Yakham Mbaye ak ki nga xam ni mooy Moustapha Cissé Lo. Lan moo tax nag ñu ciy taxaw seetlu? Parce que amaana ñoom seen problème personnel nekkul loo xamante ne nii yitteel nañu, mais li tax ñu ciy def taxaw seetlu mooy dafa am lu garaaw loo xamante ne nii xew na, te ku ci nekk ci ñoom ñaar def ko ci ay révélation, maanaam def ci am yenn avantage yoo xamante ne nii ñu ne ci nguur gi ñu ngi koy am ci yeneen domaine bi ci gën a fës di ci wàllum mbay, alors que am na yeneen producteurs yoo xamante ne nii ñu ngi ci biir réew mi, amuñu doole, bokkuñu ci parti politique, ñoom bay dundee la ñuy def wala bay di jaay. Ñooñu amuñu benn avantage ci wàllu mbay ci jamono joo xamante ni nii am na ñu ne ci nguur gi di jot ay engrais, di jot ay ji, di am yeneen avantage ci wàllu mbay, te leen rek moo leen ko may mooy ci nguur gi lañu bokk. Yakham Mbaye dafa def benn sortie ne Moustapha Cissé Lo dafa jot lu toll ci 3000 tonnes engrais, 600 tonnes semence ñebe, 500 tonnes semence gerte, benn tonne semence xaal, Mu dolli ci ne Moustapha Cissé Lo yamu ci, dafa doon sàkkuwaat jotaat yeneen marché yoo xamante ne nii toll na ci 430 tonnes yoo xamante ne nii daf ko bëggoon jagleel ay nitam. Léegi nag Yakham Mbaye ne nan la Moustapha Cissé Lo def ba jot yooyu production. Moom Yakham Mbaye mooy wax ba léegi ne Moustapha Cissé Lo dafa defar ñaari liste yoo xamante ne nii def ci xaatim 98 producteurs, maanaam 98 doomi aadama ak juróom-ñett yoo xamante ne nii Moustapha Cissé Lo daf ko def ci liste ne ay producteurs lañ te dañu war a bénéficier wu ci semence yooyu noonu ak engrais yi. Léegi ñun jàngat bi ñu ciy def balaa ñuy ñëw ci Yakham Mbaye, parce que ñëw ñu fi pour dëggal kàddu Yakham Mbaye, parce que Yakham Mbaye kàddu yi mu jibal waxu ko pour intérêt sénégalais yi, maanaam waxul pour aar ñi nga xamante ni ñooy baykat yi, waxul pour xeex ak ñi nga xamante ne ni tey war nañ bénéficier wu semence wala engrais te amuñu ko. Maanaam moom li tax mu wax lii, joxe yile information, intérêt Sénégal taxu ko woon jóg. Li ko taxoon jóg mooy am na problème personnel ak Moustapha Cissé Lo, bëgg koo régler, def yile révélation. Mais ñoom ñaar bu ñu amul woon benn problème, maanaam bu ñu nekkoon ay xarit, du def révélation yi nga xamante ni def na ko. Kon Yakham Mbaye moom Sénégal taxu koo jóg, intérêt baykat yi taxuñu ko jóg. Léegi nag ñun question bi ñuy laaj mooy Moustapha Cissé Lo li nga xamante ni am na ko ci ay avantage, est-ce que daf ko am en tant que sénégalais bu yëngu ci wàllu mbay, wala est-ce que daf ko am en tant que militant wu APR? Yaakaar na ni ku gëstu Sénégal ni muy doxee xam nga ni Moustapha Cissé Lo li mu am daf ko bénéficier woo en tant que militant wu APR, parce que beneen sénégalais boo xamante ni bokkoo ci parti politique, yoroon ndombal tànk, tey boo doon sàkku li ñu jox Moustapha Cissé Lo ci wàllu mbay, yow doo ko am. Donc moom li ñu ko jagleel daf ko am en tant que ku bokk ci nguur gi. Loolu li muy firndeel mooy li ñu waxoon ci suñu njëlbeenu kàddu rek, ñaari Sénégal yi nga xamante ne nii am na, mooy sénégalais bi nga xamante ni mi ngi ci biir nguur gi, am salaire bu baax, ñu jox ko ndombal tànk yu kawe, moom ay privilège, mais teewul nguur gi day wëy teg ay mbir yoo xamante ni day tax moom muy gën a am alal. Ca beneen wet moom askan woo xamante ni amul ndombal tànk, amaana liggéey bi muy liggéey day fortaatu, as tuut lay am, bu ñu fayee location jënd ci ravitaillement mu jeex. Kookee tey bu bëggee am financement wala jot ay semence pour dem bay, duñ ko ko yombalal, te amaana moom mu ko gënoon soxla, parce que kooku mi ngi nekk ci ay jafe-jafe, amul privilège, amul salaire bu baax, dund sax daf ko të. Donc il faut que sénégalais yi xam yan façon ñu doomi aadama ñoo ñu jiite tey, parce que ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, lenn rek mooy seen yitte, lenn moo leen tax a jóg. Faluwuñu pour dimbali askan wi génn ci situation yi nga xamante ni nekkee nañ ko. Faluwuñ pour xool baykat yi jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel depuis ay fukki at, ñu xool nu ñu koy saafara. Mais ku ci nekk boo faloo yaa ngi xooleew naka ngay bénéficier woo ci avantage yi fi nekk. Tey li nga xam ne war nañ ko jagleel baykat yi nga xam ne ñoo gën a néew doole, ñoom ñu jël ko aakimoo ko, wut ay terrain yoo xamante ne nii fa la ñuy bayee, parce que da leen di yomb, am nañ ay xarit yu nekk impôt et domaine, pour am terrain bu ñu bayee lu yomb la ci ñoom, ñuy gën a enrichir, maanaam ci diiru 5 at, 10 at ñuy gën a am alal, askan wi di gën a ndóol. Lii mooy waral nga gis ku dugg ci nguur amul woon dara, mu def 12 at ci nguur wala 7 at wala 5 at ci nguur, yor alal gu ne gàññi. Lii kese la, da leen di yombal yenn marché yi. Bu ñu bëggee avantage ci yeneen domaine dañ koy am, parce que ci nguur gi lañu bokk, te ki jiite réew mi day toog di leen seetaan. Lan moo tax Macky Sall di toog di seetaan ay farandoom di def lu leen neex ci yenn domaines yi? Parce que xaalis boobu nga xam ne ñoom ñi ngi koy gagné ci yenn marché yi, moo xam ci wàllu mbay, moo xam ci yeneen secteur, xaalis boobu la ñuy utiliser après di ko defalee campagne. Il faut que sénégalais yi xam loolu. Tey bu ngeen gisee Macky Sall noppi, waxul ci farandoom yi nga xamante ni ñi ngi sàcc xaalis ci yenn institutions yi wala ci yenn direction yi, ñi ngi def ay détournement, ñi ngi def corruption, ñi ngi falsifier ay faux documents juste pour am alal. Lan moo tax Macky Sall ñooñu bu ñu defee ay rapport ci ñoom du ko jébal ñi nga xamante ni ñoo war a àtte pour que ñu tëj leen kaso? Li tax Macky Sall du ci wax, parce que ñooñu alal gi ñuy am ci luubal gi nga xam ne ñu ngi koy def, alal jooju la ñuy jël di ko defalee moom Macky Sall campagne pour que mu gën a yàgg ci réew mi. Looloo tax ngay dégg ay directeur, ay ministre def nañ ay njombe ci yeneen domaine, mais dara du leen ci fekk. Il faut que askan wi comprendre système bi nga xamante ne nii moom la suñu réew di fonctionner. Léegi nag dañuy ñëw ci ki nga xamante ne nii mooy Yakham Mbaye. Wax nañ ko sànq, Yakham Mbaye révélation yi nga xamante ni def na ko, munu ci xaar ngërëmulu sénégalais yi, parce que li tax mu def ko intérêt sénégalais yi taxul woon. Yakham Mbaye moo nekk nit koo xamante nii maître chanteur la. Maître chanteur bu ko déggee mooy koo xamante ni lépp lu muy def mi ngi ciy xaar en retour récompense wala ngërëm wala ndombal tànk. Yakham Mbaye bi Macky Sall di soog a falu, lu ne yëkkati na ko ci ay kàddu jëmale ko ci moom, mais loolu mu doon def intérêt sénégalais yi taxul woon mu koy wax.
Li ko taxoon di wax mooy kaas, di wër ci média yi, di critiquer Macky Sall. Bu ko defee en retour nguur gi fi nekk woo ko ne ko kaay liggéey ak ñun. Lépp lu mu doon jibal ci kàddu jëmale ko ci Macky Sall, intérêt sénégalais yi taxul woon mu koy wax, mais daf ko doon wax pour am poste. Actuellement moo jiite journal bi nga xam ne mooy Le Soleil National, muy ab journal boo xamante ni sénégalais yi ñoo ko moom, ñun ñoo leen di fay, parce que tey mun nañ comprendre yenn journaux yi nga xamante ni ay privé lañ. Ñooñu bu ñu defee lu leen neex mun nañ leen comprendre, parce que benn doomi aadama mooy moom xaalisam, créer média am, di def li nga xamante ni mooy propagande, maanaam di teel tànk politicien bi wala homme d'affaires bi wala benn nit boo xamante ni am nga màqaama ci réew mi. Mais média yu ci mel ni Le Soleil wala RTS wala RSI, yooyu ay média la yoo xamante nii benn nit moomu ko, sénégalais yi ñoo ko moom. Yow mii di seetaan ak beneen sénégalais ak ñun ñii di wax ak yéen ñoo ci yem, parce que ñi fay liggéeyee ñoo leen di fay ci impôts yi la ñuy jël dajale suñu xaalis fay leen. Directeurs yi, ñi nga xam ne ñoo jiite média yooyu, ñun ñoo leen di fay ci suñu xaalis. Donc ay média la yoo xamante ni dañu waroon ñëw liggéeyal li nga xamante ni mooy askan wi, mais gis nañ ni nguur gu fi nekk da nga koy jël moomule ko sa bopp. Tey nguuru Macky Sall noonu lay def. Kan moo fa nekk? Yakham Mbaye lañ jël teg ko ci journal bi nga xam ne mooy Soleil. Mu jël journal bi au lieu que mu liggéeyal ci sénégalais yi, maanaam di càmbar seeni jafe-jafe, di ci def ay article, di xool yan secteur la ñu war a améliorer pour que askan wi gis ci seen bopp, mais defuñu ko. Yakham Mbaye dafa jël Le Soleil, donte noonu la mës a fonctionner, parce que Le Soleil ak RTS ñoom ci nguur la ñu mës a far, nguur gu fi ñëw rek ñu ànd ak yow. Mais Yakham Mbaye bi mu ñëwee Soleil daf ko gën a yàq, maanaam daf ko jël def ko journal boo xamante nii dafay régler ay compte, maanaam am naa problème ak kii, xaaral ma weer ko, xaaral ma yàq deram, diwkat mi ngi critiquer président Macky Sall, xaaral ma utiliser journal bi pour yàq deram ba dootul tekkeeti dara ci bëtu sénégalais yi. Tey Yakham Mbaye foofu la yóbbu journal Soleil bi nga xamante nii moomu ko, bàyyi moomu ko, du moomeelu famem, du moomeelu Macky Sall bi nga xamante nii moo nekk président de la République, parce que dañ ko fi teg pour que mu jiite sénégalais yi. Li nga xam ne dénk nañ ko ko, mu xool nu mu koy doxalee ci anam gi nga xamante ni dëppoo na ak intérêt sénégalais yi. Yakham Mbaye jël journal bi di ci régler li nga xamante ni mooy ay comptam. Ci problème yi nga xamante ni am na ci nguur gi, dañu yem rek ci kaaw Moustapha Cissé Lo ak Yakham Mbaye, am na ñeneen, mais dañu limité wu rek ci yii. Liñ ci nag mën a def ci jàngat mooy lii fan la ñu nar a yóbbu ëllëg, parce que tey ku xool situation réew mi tey ni muy doxee, rawatina ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, ku ko jàngat di nga xam ni APR pare wuñ tey pour tànn benn candidat seen biir bu dul Macky Sall ne moo leen di représenter en 2024, parce que ñi ngi tamante dëmm, ku ci nekk yaa ngi xool loo jéem a rayee sa morom, ku ci nekk yaa ngi xool naka ngay def pour keneen ki bañ a exister. Maanaam ñoom yittey askan wi taxu leen jóg. Te li nga xamante ni nit ñi war nañ ko laaj mooy lan moo tax Macky Sall ne patt pataaral waxul, maanaam coow li li muy bari bari Macky Sall yooyu ci yàbbi, parce que bu coow bi jiboon ku ci nekk mu woo la palais, convoqué la, jàkkaarloog ñoom, wax ak ñoom dëgg ne leen dañuy liggéey Sénégal, kenn ci ñoom dootul waxati, parce que ndombal tànk bi nga yor Macky Sall moo la fa teg. Te Yakham Mbaye li nga xam ne mi ngi koy def ci dàggasante yëpp, bu ko Macky Sall ne ko woon noppil bu ci waxati, mu toog noppi, parce que sonnoon na benn xeetu sonn boo xamante ni Macky Sall jox na ko benn ndombal tànk gëmeewu ko, tax mu koy tarbiyu di dàggasante suba ngoon guddeeg bëccëg. Maanaam coow li li muy bari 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 yëpp, Macky Sall bu ko neexoon coow li yëpp dakk, coow dootul am biir APR. Mais Macky Sall pëcc xoo bi moo ko ci neex. Lan moo tax mu neex ko ci? Non seulement diversion la, maanaam coow li dina tax benn ñu fàtte yenn scandale yi nga xamante ni am na fi, mooy ci wàllum pétrole bi, mooy ci yeneen cas, ba ci sax coowal Bougazelli bi, maanaam yenn scandale yi nga xam ne am na ci nguuru Macky Sall, coowal Moustapha Cissé Lo, Yakham Mbaye ak ñeneen ak ñeneen. Coow jooju noonu tant que mi ngi am, nit ñi dootuñu wax ci li nga xamante ni mooy l'essentiel, maanaam li nga xamante ni mooy fulla gi, mooy njombe yi nga xamante ni nguuru Macky Sall def na ko fi. Loolu lépp coow li day tax kenn dootu ci wax. Donc Macky Sall ci côté boobu noonu coow li daf ko arrangé, moo tax du leen mës a woo ne leen noppi leen, bàyyi leen seen coow li, du ko mës a def. Ñaareel mbir bi mooy coow li mën na nekk porox ndollu, wax nañ ko ci suñu njëlbeenu kàddu, pour Macky Sall ne biir APR jubóowuñ seen biir pour tànn benn candidat, kon moom kese moo fiy sës. Parce que dégg nañ lu yàggul dara kenn ci ki nga xamante ni bokkoon na ci nguuru Abdoulaye Wade, muy Serigne Mbacké Ndiaye bi nga xamante ne nii buñ doon tànn doomi aadama yi gën a yées ci histoire politique bu Sénégal, moom Serigne Mbacké Ndiaye moom lañ koy jox. Parce que mooy nit koo xamante ne nii mën na ànd nguur gu ne. Par exemple tey ñi ne ci opposition bi tey bu ñu fale woon ëllëg, Serigne Mbacké Ndiaye amul kersa, amul rusukaay boo xamante ne nii dem àndaat ak ñoom di défendre li nga xamante ni mi ngi ko doon xeex démb. Nit loo koo xamante ne nii lenn moo ko tax a jóg mooy nguur. Soxlawul falu nekk président parce que amul benn représentativité, soxlawul sénégalais yi di ko tagg, am benn image bu rafet ci moom, soxlawul loolu, yitteelu ko. Lenn kese moo ko intéressé mooy nguur gu ñëw mu fexe ba am ci benn poste bu ndaw boo xamante ni dina am benn salaire u 1 million, 2 millions boo xamante ni dina ko jël di ko dundee ak njabootam. Moom loolu moo ko intéressé, nanguwul sax liggéey. Politique politicienne boo ko déggee, Serigne Mbacké Ndiaye moo tax ñuy wax, maanaam ay nit la yoo xamante ni ñoom politique la ñuy dundee, nguur gu ñëw ñu ànd ak yow.
Bu ngeen fàttalikoo, moo fi waxoon ni en 2012, avant même que yenn bureau de vote yi di tëj, ne Abdoulaye Wade gagné na élection yi. Moo fi waxoon ni nañu fexe ba Abdoulaye Wade des ci nguur gi, parce que bu fi jógee ñu ñëpp ci kaso bi lañ jëm, parce que xam ne ni ñoom ñëpp ay sàcc lañ woon te dañ leen waroon tëj ci kaso bi. Tey moo ànd ak Macky Sall. Barki Démo Ndiaye moo ne affaire limitation mandat dañ ko war a génne ci Sénégal, maanaam Sénégal waratuñ defati sax ni président bi ñaari mandat lay def wala ñetti mandat. Dafa ne moom président bi daal na toog ba heure bu mu ko sentiree, maanaam yi xew ci yeneen dëkk, maanaam président boo xam ne dafay nekk ay 50 at, 40 at di jiite benn réew. Serigne Mbacké Ndiaye ne réew noonu la war a doxee. Te bi mu ko waxee dara fekk ko ci. Xam nga Macky Sall dafa faral di sanctionné, ne ku wax ci mandat bi mu sanctionné la. Gis nañ fi kaaw Sori Kaba, gis nañ fi kaaw Moustapha Diakhaté. Ñoom ñëpp dañu ne Macky Sall kat amul droit yoru troisième mandat, ñu dàq leen. Mais sëñ Mbacké Ndiaye moom, bi mu ne léegi mandat bi sax kenn waru ko limité, dara fekk ko ci. Donc Macky Sall fi mu jëm ak Sénégalais yi dafa leer. Il faut que Sénégalais yi préparé wu à l'avance. Parfois nga dégg ku ne 2024 ñëwagul, ku ci nekk di coow, mais coow li tey lañ ko war a tàmbali. Tey la Sénégalais yi war a pare pour artu Macky Sall ne ko dootoo am mandat, pour que mu leer ci boppam, parce que bëgg na créer coow, nit ñi di coow fii sa mbaxloo bi ba mu toog ne pat patara ne du ci wax, bàyyi ba 2024 ne ñun kat amatuñu candidat. Donc ne Sénégalais yi gën a farlu, xam li nga xamante ni mi ngi leen di xaar. Comme la waaja waxoon rek, 2019 jàpp 2024, na Sénégalais yi pare ci bépp côté, maanaam lu ne nañ ko xaar, yokk courant, coowal troisième mandat Macky Sall. Na Sénégalais yi pare ci bépp côté, xam ni du yomb ci benn côté. Donc vidéo bi tey loolu woon. Amaana daañ ci ñëwaat ak ay yeneen jàngat ci yeneen domaines yoo xamante ne nii dina tax Sénégalais yi mën a yeewu ci yenn mbir yi nga xamante ni mi ngi xew ci réew mi, ni muy fonctionner, moo xam ci wàllum politique, moo xam ci yeneen domaine. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.